Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Ñan mooy ñi nga xamante ni jaar nañ ci say loxo nga ñaanal leen ba tey jii ñu doon tey ay millionnaire, tey yore alal ju baree baree bari laataa ñuy ñëw ci sa doom? Ñan ñoo fi jaar? Sooy wax foofu day metti.
Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang Social maa ngi lay nuyu fa ma leen daan nuyoo ci chaîne bu mag bi nga xamante ni moom mooy An Taxawu Ñu Wéradi TV, ànd ak PN TV di Pape Niang Social. Tey ñu teewal leen fii ci Mbour, teewal leen ci fi nga xamante ni moo di ndaje, waaye teewal leen fii nga xamante ni ñu ngi toog ak koo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu ko fayoon ab borom dong, waxuma la moom, waaye kenn ci ak njabootam du sonn. Sun borom dénk ko xam-xam ba ku mësaana sukk ci kanamam tàllal koy loxo, bu wakkirloo ci Yàlla suñu borom ñaan, suñu borom ànd ak moom ca ñaan googu daal di koy nangul. Bari na fi ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di tudd ci équipe nationale bu Sénégal, jaar nañ fii ci ay loxoom. Bari na fi ñoo xamante ni ay kilifa lañ, tey ñu ngi tëdd ci seeni immeuble, war seeni oto yu tooy te rafet. Ki nga xamante ni moo leen ñaanal, suñ borom rus ko ba nangul leen ñaan googu noonu, mi ngi nii toog tey ci këram, njabootam wër ko, jaaxle ak tawat bu metti bu ko dal. Damay wax ni tawat bii nga xamante ni moom moo ko dal, tawat la bu ko sonal lool. Dem na ba dara luy bànneex lekk war a jaar ci gémmiñam, mu mel ni foofee am nag jafe-jafe, ba lépp loo xamante ni da koy lekk noonee la koy dundee. Soxnaam ak doomam ñooy jël li nga xamante ni mooy seringue bi, aspiré li nga xamante ni moom moo di ruy bi, daal di koy injecté ci bakkan bi, fa la lekk gi di jaar ngir wàcc dem ci biiram. Ci Sénégal, maa ngi woo képp koo xamante ni bonne volonté nga, képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Ana kan moo may woo ni ma Pape Niang? Ma ne ko waaw. Mu ne ma góor gi lii ko tëral te ñu tudd ci li nga xamante ni moom moo koy faj ba mën a ko delloowaat ak sagoom, daanaka bariwul, mi ngi toll ci 120 000 francs. Ana kan moo may woo rek ni ma Pape, jaayante nag Yàlla 24,000 yooyu ngir góor gi gaaw dem ngir ñu muccal ko ci fitna bu metti bii muy dund. Daanu déglu doomam ji nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla sonn na lool ci jot ma, sonn na lool jamono bu nekk, saay su nekk ma yëg li muy yëg, xam ni bàyyi de dafa sori lool ci xol. Te ku sañoon tey bu sa waajur tawatee kenn du la ci jiitu ku dul yow, waaye jamono moo metti. Fi nga xamante ni fa la waajur bi waroon a féete, moom mu féete fa ak waajuram bu jigéen. Dawa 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 daw, wax dëgg Yàlla, ngir taxawu Ki nga xamante ni mooy góor gi, lépp lu nu am def nañ ko ci, waaye li nga xam ne moo ko tënk ci biir néeg bi ba tee koo génn mi ngi toll ci 24,000. Ana jaamukatu Yàlla yi? Ana kan mooy jeexal at mi nga xamante ni mooy atum 2023 ci jaamoo ko Yàlla? Ana kan mooy jël alalam jaayanteeg Yàlla ngir taxawu sunu wayjur bi te Yàlla rek tax? Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Yow mi am 100 bul ko xeeb, yow mi am 20 bul ko xeeb, yow mi am 2000 bul ko xeeb. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ngir ñu mën a delloo sunu baay bii li nga xamante ni moo ko dal? Maa ngi woo képp kuy wuyoo ci ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi woo képp ku gëm yonent Yàlla Insa Ibnu Mariam. Waaye maa ngi woo képp ku soqee ko ci suñu maam Adam. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla? Tey jii moom sunu baay fii mu tëdd tey tawat dem na ba tawat bi lekk na kàddoom ba daanaka buy wax sax doo xam lenn ci lu muy wax. Baay booy, ñu ngi lay nuyu. Naka yaram bi? Mbaa yaa ngi yëg tan bu baax? Ndax mën nga ñoo wax lan moo lay metti? Ñan mooy ñi nga xamante ni jaar nañ ci say loxo nga ñaanal leen ba tey jii ñu doon tey ay millionnaire, tey yore alal ju baree baree bari laataa ñuy ñëw ci sa doom? Nan ñoo fi jaar? Sooy wax foofu day metti lay ndeysaan. Kon dañu koy noppal ci wax ji. Dégg ngeen ko, nee na ñi fi jaar bari nañ lool ba ci kanamu Yàlla. Ma jàpp ni ki mu ñaanal mu doon milliardaire, wax dëgg Yàlla, baa mu ñaanal ko mu doon millionnaire. Yow mi nga xamante ni yaa nar a jël sa alal nar koo def ci jaamu Yàlla bile te Yàlla rek tax, lépp looy am yéene na nga ko fas ci loolu nga fas yéene jébbal sunu baay te xam ne ñaanal na la ñaan goo yëgul. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a déplacé wu ñëw fii. Maa ngi sant Yàlla, di leen sant bu baax, di sant. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, ki nga xam ne mooy sama borom kër, wax dëgg fa Yàlla ku ñeme njaboot la. Xëy na lii nag moom Yàlla bu nee di nga jaar ci leen di nga ci jaar, waaye ku ñeme njaboot a ngi nii, ku ñemee njaboot a ngi nii. Li mu amoon yépp na wax dëgg Yàlla góorgóorlu na ci feebaram bi. Pàkk bi mu amoon sax da koo jaay. Wax dëgg Yàlla dafa ne woon da koy defar pour ñu mën cee dëkk, mais da koo mujj jaay. Lu mu yoroon lépp def na ko ci njaboot, buggul njaboot xiif. Ba nii mu nga xam ne mënut a jàllale lekk sax, day xool xale ne bu ñu suuree rek moom xolam sedd na. Waaw, bu ko Yàlla fayee xolam, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na ko génne ci lii mu nekk nii. Ndax ku ñeme njaboot la. Man maay soxnaam 30 at ñu ngi ànd, am ak moom ay njabootu góor nag ak ñetti jigéen ñoo ñaar ñu jigéen ñoo xam ne sëy nañu. Waaw, waaye ku ñeme njaboot la. Waaw, metti na lool, metti na. Man sax mënatuma nelaw, damay jaay marché, waaye duma toogee duma xam lu may jaay. Metti na, guddi day onk, mu metti lool. Man tamit duma mën a nelaw, ndaxte wax dëgg Yàlla boo nekkee ku feebar, feebar nga. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax. Ma leen di wax rek, ku ci mën a jaamu Yàlla nga jaamu ci, ndax nit amul lu dul jaamu Yàlla, te li yëpp ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, ko mën a dimbali ba lii nga xam ne moo nekk ci moom deñ, ñu ngi lay sant bu baax.
Ginnaaw ni nga xamante ni noonu la ñu déggee sunu wayjur bu jigéen bii nga xamante ni ànd na ak sunu baay 30 atu Yàlla, Yàlla dénk leen njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen, ànd ci kóllëre goo xamante ni kóllëre gu am solo la. Ndax sunu wayjur bi bu ko neexoon mu ni góor gi kat comme Yàlla teg na ko tawat duma ko fi xaar, waaye ngorom demul benn yoon bàyyi borom këram gile. Sama xel dem na ci daam mi nga xamante ni mooy jëkkëru Nafi. Wax dëgg Yàlla lu mel nii rek la. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ni lu méttee métti la ba ci kanamu Yàlla. Xam naa ni hôpital laaj nañ 120 000 francs ngir taxawaayu góor gi delloo ko ak sagoom, waaye gëm naa ni boo moytuwul dana ëpp loola, ndax tawat bi nga xamante ni moo ko dal. Waxuma la sax tawat bi, la santé avant tout, waaye kër gi, nekkin bi, dundin bi, Fi yëg si teg fi sa tànk, di nga xamante ni ñii nga xam ne ñoo fi nekk, wax dëgg Yàlla soxla nañ dëgg-dëgg ndimbal. Fu waay nekk, ku am dund baax na, ku am ceeb baax na, ku am diwliñ baax na. Kay leen ngeen jeexal atum 2023 ci sàkkoo ko ngërmande Yàlla. Kay leen ngeen jeexal atum 2023 ci jaamu Yàlla sunu borom ci jaamam bii toog. Kay leen ngeen jeexal atum 2023 ci ngëneel ak i tawféex, taxawu sunu wayjur bile. Mag buur la, mag lu mu def Yàlla baal na ko. Képp ku ci na ma def sab ñaq, na nga fas la nga bëgg, sunu maam dina la ñaanal ñaan goo yëgul. La maam Mor Anta Sali waxoon sunu maam Soxna Jaara Buso ni ko ñaanal naa la ñaan goo yëgul, waaye na nga wax amin foo mën ci toll. Ay waay, 120 000 bariwul waay. Ay waay, jaayante leen ak Yàlla, lu waay am, lu waay mën, jaamoo ko Yàlla te Yàlla rekk tax. Képp kuy seetaan vidéo bile, donte ni am nga yéeney def ci, amoo loo ci def, Pape Niang nee na partagel vidéo bi fépp foo xam, ngir képp ku jàllale ak mbaax, képp koo tax mu def lu baax, lépp lu mu def ci lu baax, sunu borom dina la ci jox sa wàll. Nanu bàyyi alal ji ñuy jël di ko taal ay pétale, mu tàkk tasaaroo jeex tàkk, doo ci am benn tuyaaba sa digganteeg sa borom. Kay leen la ngeen waroon a def ci ay pétard, kay leen ngeen sauver bakkanu sunu baay bii toog te Yàlla rek tax. Lu ay am, lu ay mën. Pape Niang social, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.